Jërëjëf mbokk yi ak Medina TV, ñu ñëw ci nag ak Ajaratu Fatou Ngom. D'abord, comme ni ñu ko waxee rek, semaine bi passée gis ngeen révélation yi mu waxoon ci année bu bees bi. Semaine bi passée gis ngeen lu mu waxoon ci li nga xam ne mu ngi ci doon liggéey lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla suñu borom. Et puis nag ñi nga xam ni ay taalibeem lañ, wax dëgg Yàlla, mu leen doon ñaanal ci li nga xam ne moo amoon fan yi passé ci diwaanu Espagne ak fi nga xam ne moom mooy Amérique. Alhamdulilah, bëggoon nañ sax wane les preuves ñi doon jouer ci wàllu euro million bi, ci loto bi. Sant nañ Yàlla ba nga xam ni amaana am na ci ñoo xam ni wax dëgg Yàlla gañe nañu la ñu waxoon ak moom, def nañu ko. Gañe nañ la ñu waxoon ak moom, def nañ ko, malgré que sax bëggutul woon def lu ni mel, waaye doon dimbali jaami Yàlla yi moo waral li ni mel. Gañe nañu la mu waxoon ak ñoom, def nañu ko. Et puis Yàlla dogal na ni ne ñi gañe am na ci ñaar ñoo xam ni lañ waxoon ak moom def nañ ko, fay nañ ko. Jërëjëf ci yow mi nga xam ni hectares yi nga jël jox ko ko ca Lac Rose. Jërëjëf yow mi nga xam ni oto bi nga xam ni dugalal nga ko ko, dugaloon nga ko bi affaire bi amee, yëkkati nga caabi ji jox ko ko ci li nga xamante ne si moo jëm ci ak sa devant sa frère. Kon nag ñooñu la ñuy sant. Ñi ci des nag, lu waay def si yow ak Yàlla, wor baaxul. Moo tax tànk yaa ngi wor la ngay yóotu doo ko jot. Ci affaire euro million yi, le 6 janvier mi ngi ñëwaat. Képp koo xam ni bëgg nga jouer lu wàllu jëm ci wàllu euro million wala championnat yi, moom nag bëggu ko woon, mais comme am na lu ko ci Yàlla may, loo xam ni wax mu nangu sax Yàlla la, wax dara mu sotti Yàlla la. Alhamdulilah rabbil alamin ba nga xam ni mu ngi ci am ay résultats yu bari. Mais comme li ñu leen waxoon rek, ak fu waay mën a nekk, soo bëggee jouer euro million, xam nga luñ na million wala milliard, kooku da ngay fay. Bàyyi leen di woote fii naan ndax mën nga maa jox ba pare ma jouer, loolu amul fenn, loolu nax sa bopp la. Donc nag képp koo xam ni bëgg nga jouer Serigne Saliou, li nga xam ne moo jëm ci wàllu euro million bi wala loto yi ba jëm ci championnat yi, bëgg a gagner, xam say juróomi numéro wala say sept numéro, da ngay fay. Da nga koy fay xaalis bu weex tàll, mu soog ci jël engagement, ndax loolu nga koy fay, boo ko deful du jël. Ndax barki dem rek wor amaat na ci, te war yi vraiment dañ cee sonn quoi. Wax lu dul dëgg baaxul, te ku leen ko defoon tey du neex, kenn du lekk seen xaalis, gëñ seen i million dem réaliser, romb ko fi vif, lépp leer na. Donc nag euro million baa ngoog le 6 janvier ak yeneen yi nga xam ne mi ngi am tous les semaines aux États-Unis, ou bien chaque mardi ou bien chaque lundi yi nga xam ne mu ngi am Espagne wala France. Boo ci bëggee jouer, woo ko, fay ko xaalis bu weex tàll comme ni ko say morom di defee, mu jox la ay numéro non remboursé, da ngay gagné par force. Loolu lañ leen doon wax rek lu jëm ci wàllu li nga xam ne, mais dañuy ñëw ci actualité combat bi ak actualité li nga xam ne moo xew fan yi. Barki démb li dal sa doom ji, bala ngay nuyoo d'abord ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu ñëw ci le cas de Sidi Diop, li ko dal Thiès ak coow yi nga fi waxoon barki démb moo njaay, soo ko ñëw ci combat bi, ñëw ci wàllu xam-xam bi, tëj émission bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, ngeen waa réew mi yëpp ak waa diaspora bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu sama sëriñ, sëñ Mbay Si Mansour, mu yóbbaale sëriñ si yëpp nag. Sëñ Muntaxa, noo ngi lay siyaar, di la balu àq te di la ñaanal gudd fan. Yéen ñëpp, yal na Yàlla may leen gudd fan. Kilifa diine, kilifa aada yëpp laay ñaanal nag. Yal na nu Yàlla boole jàmm, yàlla réew mi yal na fi Yàlla saxal jàmm.
D'accord, aywa, 5 fan moo ci des nag ñu dugg ci at mu bees. At mu bees mi ba tey, ñaar yi nga xam ne yaa ngi koy baaxee borom kër yi, dénkaat ko ndaw ñi, ci lan lay ñëwaat ba tey nga àdduwaat ci di ñaan Yàlla nag mu nekk atum naataange. Et puis at mu bees mi ñu at mi ñu génn, lan moo la ci gën a marqué? Parce que da nga daan faral di wax ci ndaw ñi ci wàllu géej gi, lan moo la ci gën a naqadi loo xam ne jàpp nga ni lii, ak lu la ci gën a neex loo xam ne ñaanoo Yàlla mu ñëwaat ci at 2024?
Waaw, li may ñaan Yàlla sunu borom rek, te daan ko ñaan bu njëkk, di ñaanaat it na ma defoon daaw, li nga xam ne moo amoon daaw ak li ma metti itam ci xale yi, Yàlla bu ko fi Yàlla delloo siwaat, Yàlla bu mu amati. Yàlla na naataange sax ci réew mi. Yàlla na nu Yàlla may jàmm, may ko njaboot gi. Di dénk nag sama sët yi ak sama doom yi, ne leen nañu waytu géej gi rek, naytu leen géej gi.
Te Yàlla bu mu amaat.
Yàlla bu mu amaat. Lii fi amoon, Yàlla na ko fi Yàlla jële te mu bañatee dellu siwaat. Yàlla bu mu fi amaat. Yàlla na fi jàmm rek sax dàgg. Waaw, di leen ñaanal nag rek, di leen digal ay sarax yi ma daan digle rek. Yàlla na nu Yàlla sunu borom may xolub muñ, bàyyi fi waajur yi ak njaboot gi. Njaboot gi nañuy dégg ndigal, nañuy moytu, tey bàyyi ndox mi, tey sàkk sarax. Sarax bi ma leen jëkk wax nag, ndox ci la, lu neexit ci la, lépp juróom-ñaar yi sax ci suuf yépp nañ ko yel di saxee, ndax kenn ku nekk dangaa bëgg a sax dàkk ak set wicc ak naat lool ak naataange.
Ci booy dugg at mu bees.
Booy dugg at mu bees, dangay ñaan naataange, di ñaan jàmm, di ñaanub wér, di ñaanub wérle, di ñaan nag alal ju ne gàññi te muy ju lew, yal na ko Yàlla def. Xale yi maa ngi leen di ñaanal, di leen ñaax.
Ngeen moytu te moytu ndox mi.
D'accord.
Bàyyi leen ndox mi.
D'accord, jërëjëf. Loolu nag la ñuy ñaan Yàlla ci borom Serigne Saliou ci turu Medina TV. Comme jàpp nañ ni amaana bu ñuy defaat dina nekk ñu dugg ci 2024, Yàlla nekk atum naataange.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nekk atum xéewal. Lu waay di yóotu ci turu Medina TV, Yàlla nga ko jot. Te ñu bàyyi yàq yi. Ñu ngi jëm ci élection yi le 24, le 20, le 24, le 25 février. Ñu bañ a yàq te xam ni ku Yàlla ni moom mooy toog, Yàlla tudd na ko ba pare. Su dee Amadou Ba la, Yàlla tudd na ko. Su dee ci beneen camp la, Yàlla tudd na ko. Te ngeen xam ne lu ñëw, ngeen xam ne ndogalu Yàlla, te bàyyi yàq. Yàq amul benn njëriñ. Gis ngeen fan yi passé rek, président Macky Sall li mu liggéey ci réew mi, gis ngeen ko. Waaye yàq yi bi mu amee, gis ngeen li ñu defaat ci nit ñi la fayeeku. Courant yeeg, courant boo daan dugal 5000 day tàkk vert, mais boo dugalee 5000 mu signale rouge. Plus de 250 milliards lañ yàq ci réew mi. Te réew yu arriéré yëpp, Serigne Saliou, réew yu daanu yëpp li ko yàq, dimbala ma bul dagg sama lii, réew yu daanu yëpp li ko yàq mooy guerre wala yàq wala taal. Day arriéré loolu réew. Kon nag jërëjëf, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla def fi jàmm, Yàlla nekk réewum naataange, Yàlla nekk réewum xéewal. Mais ajaratu Fatou nag, dañuy ñëw ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu showbiz. Barki démb, ci lu gàtt rek, ñëw ci làmb ji, tëj ci wàllu xam-xam bi, tëj émission bi. Ndax yow nit ñi sañuñ laa laaj ci wàllu actualité, ci wàllu xam-xam, wala laaj la ci actualité te duñ la laaj ci xam-xam, ndax Yàlla dénk na la dara. Mais dañoo gis ni Sidi Diop dafa dem Thiès di tëgg, di arrière ba mu yàgg daanu. Loolu lan la?
Arrière bii daanu, xam nga gone buy door a jóg day am ak dal, gone buy door a jóg day wut ndey. Dëgg la, waccut boppam, waaye nag lii ay mbir la.
La ilaha illallah.
Te it nag dafa teel ci moom mu yëkkati ko bu baax. Coow li bari.
Ci coow yi dafa teel ci moom.
Bari na coow li, bari na cat yi, bari na. Ma di ko ñaax rek, lii yal nay cangatam. Kenn xamul nag lu ko Yàlla sunu borom defare, waaye yal nay cangatam te muy njiglaayam. Yal na ko ay wu mu nara na am ak lu ko nara na dal rek, yal na yem ci loolu te Yàlla seral ko jàmm te bañatee am. Xale la, da ngay door a dugg àddina. Del moytu coow, loo ci mën a moytu rek baax na, ndax coow baaxut.
D'accord, mais ndaam daanu bi ndogal la, ndax da doon arrière rek, xëy na mu nekk ci cat li far daanu. Mais cat rek loolu mu catee, am na leneen loo ci wund yow loo xam ni jàpp nga ni loolu am na lu ko gën, loo xamante ni si tey ci coowal ndaw nga moytu, parce que am na yoo xam ni ay pexe la.
Ay pexe, waaw. Xam nga artistes yi ñëpp a yem. Cet daal baaxut, Yàlla nañ ko Yàlla musal. Ndogit Yàlla sunu borom koy doxale, waaye li nga xam ne moo dal Sidi lépp ndog la ak cat rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci cat, musal ko ci te mu moytu tey gën a yokku te defaru, ndax nit ku nekk da nga war a am ndey. Di ko ñaax rek, yal na ko Yàlla suturaal, suturaal mboolem képp koo xam ne artiste nga, xale nga, borom kër gu ñuul nga, ñàkk ko dara, dara mettiwu la. Yal na Yàlla xas lii te muy sa cangat.
D'accord, mais bala ñu ñëw ci fa mu daanu, lan la waroon def foofu bu utiliser càngaay bi? Parce que des fois daanu ci mbooloo am na lu muy sabab wala ci digg tali. Mais est-ce que lan nga gis, maanaam lan nga gis ni comme tey par exemple tey barki démb bi histoire bi amee, dañ laa dégg nga joxe ay tegtal ni nañ moytu coow moom ak Wally yëpp, parce que am na loo xam ni baaxul ci xale, far lii am tey.
Dafa war a Waaw, li ko
Groupe ba xale yaa ngay dem, loolu yàgg na, waaye daanu bi far lii am, da nga ne woon nañ moytu coow, baaxul ci xale.
Coow, waaw, noonu naa ko na moytu coow baaxut ci xale. Mag sax ca coow baaxut ci moom, waxuma laa xale di door a jóg, door a dugg àddina. Yal na ko Yàlla lafal cat, waaye na moytu coow, moytu ay wax, moytu nag, ndax daa am ñu lay digal ak ñu lay dugal. Da ngay ràññee nag ñi lay dugal ak ñi lay digal.
Ndaw ñi.
Bul fëgg, bul déglu waxi nit ñi, del déglu sa xel. Bu la nit waxee mbaa mu defal la, tëddal ba wéet sa ngegenaay, nga seet la mu la wax, li ci baax ak li ci doon safaan. Loolu yëpp dafa jar di seetlu.
Te ndaw la, dese na.
Ndaw nga, dese na lu bari, yaa ngi door a jóg. Yal na la laa Yàlla yeggale fa nga jëm te muy li gën ci yow.
D'accord, fa mu daanu, yan tegtal nga xalaat ni bu mënoon na ko def, ndaam defu ko fa mu daanu ci diggu mbooloo mi?
Fa mu daanu ci digg mbooloo mi, cat la, mën naa doon cat, mën naa doon leneen. Waaye nag bu fa dara amoon rek, war na fa tibb bu tuuti rek sangu ci, waaye loolu yëpp mbirum Yàlla la.
Ah, mu tibb fa mu daanu.
Waaw.
Yóbbu ko sangoo.
Bu demee sangoo ko.
Waaw, parce que dañ daan gis mag ñi dañ daan joxe faral tegtal yooyu.
Waaw, parce que boo dee dugg sax ci kër mbaa ngay dugg ci ab dëkk, Ñaanal Fatiye Fàlla xeg naa si sëgg cof ci suuf si ñetti yoon sex wan ko lépp lu jógewut te Yàlla du la mënal dara.
Fa mu daanu.
Waaw.
Ma nga jógee ginnaaw Gambie, def na fa defe naa Africell Gamtel doon fa tëgg li nga xam ni mooy dîner de gala concert. Tey la war a ñibbisi jubali Mbuur. Mbuur la jëm tey. Su jógee Mbuur, je pense que am na yeneen date ak la 31 lay tëjee Ndakaaru, ñu dugg ci at mu bees mi. Dafa mel ni mi ngi ci liggéeyam. Et puis yan mbir nga mën a wax ci xale boobu?
Xale boobu li ma koy jëkk jaxal, dama koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla musal ci cat akum ndog yi, musal ci bépp woykat nag mbaa bépp artiste. Yal na leen Yàlla musal ci cat akum ndog. Waali dalinkoor la, ku bëgg ne kóor, ku bañ ne kóor nag, liggéeyam ndey ak barke baay fu ne lay jóge.
Malgré que artiste yëpp a ngi seen yoon.
Waaw.
Mais moom la fi Yàlla teg moment bi à part Youssou Ndour.
Di ko ñaanal nag, yal na ko Yàlla, yal na ko cat seexlu.
Amiin. Li tax ñu ne à part Youssou Ndour mooy date yi nga xam ne Youssou Ndour daan na ko am diwaanu Gambie, mu ngi koy jël. Date yi nga xam ne Youssou Ndour doon na ko tëgg décembre, mu ngi koy jël, mu génn album, ñàkk a génn album. Dañu nangu date yi nga xam ne Youssou Ndour doon na ko tëgg international, waa leen ko téye. Kon dafa mel ni melentaan sax bu ñu rangantee am na ko jiitu. Kon dafa mel ni moom la fi Yàlla teg ci artistes yi, donte ni ku ne yaa ngi bay sa waar, am na lu Yàlla jiital ci moom.
Dëgg la, ndax njiit man nag li may ñaan Yàlla sunu borom, ku jiitu ñu xàmp la, ku jiitu ñu xàmp la, dëgg la, ndax boo jiitoo rek foog ñu tegal la baat mbaa ñu waxal la baat. Waaye gis nga lii ko Yàlla defal, Yàlla sunu borom a ko def. Yàlla lu mu def na ci jàmm ñëpp rafet te ñaan ci jàmm muy njiglaay. La mu téye te Youssou Ndour téye woon ko, mu ngi ko téye. Yal na ko ci Yàlla musal ci ndog ak cat.
Ku ne ngi bay sa waar, mais
Ku nekk nga bay sa waar, Yàllaay maye. Njiit Yàllaa koy sax.
Wallaahi.
Di jiitu nag ñu leen a xàmp moo ma gënal ngay jiitu ñu di ma xam ma di leen xàmp.
D'accord, yal na Yàlla sàmm ñëpp. Yàlla muy dogalee loolu, kenn ku nekk ak li ko Yàlla may. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy duwaanu làmb ji. Ñëw ci sa xam-xam tëj émission bi. Làmb ji, Reug Reug démb daan na Bombardier. Loolu amaana mosuñ la ci woon laaj. Mais ki nga xam ne mooy jëm ci wàllu combat Modou Lo Boy Niang, taxawaayu Modou Lo ba léegi fan nga ko gisee? Parce que gis nañu ci côté communication am na ñu ne dañ koo jekku parce que ni mu daan waxee wax wala na mu daan waxee rek lay waxee ba léegi. Taxawaayam lan nga gis ci moom ba léegi?
Man Modou Lo la ma gis ci moom démb ak bërki démb ba tey moom laa gis ci moom. Loolu mooy lan? Mooy am na yar, am nay teggin, taalibe Seex la. Te it nag teey na, mosuma gis ci moom gu ràqe ak réew na fa mu taxaw ba tey, foofu la taxaw ba tey. Yàlla nag mooy maye ndam, mayuma ke mooy daan, newuma keneen ay daan, waaye daan ko dina jafe.
Moom Modou Lo ba tey fi nga taxawoon fa la taxaw ba léegi ci wàllu mystique.
Ba tey fa mu taxawoon démb ak bërki démb ba tey fa la taxaw. Kon nag lu la Yàlla may danga koy xam. Yàlla mayewu dara nag, day able.
Dëgg la.
Kenn xamut nag mooy daan, kenn xamut morooma may daan. Du ma ne kenn yaay daan, ndax ndam la Yàllaa ko yore te moo xam ka mu koy jox. Ka mu koy jox jël na ko ba téye ko ba noppi.
Mais da nga gis ni Modou Lo taxaw na taxawaay woo xam ni daan ko dina jafe moment par rapport ak ci diwaan bi mu toll.
Daan ko moom dina Waaw, diwaan bi mu toll nii tembe samp na, jàppale nañu ko, ay kilifaa ngi ci ginnaawam.
D'accord, mais nga gis ni souvent communication am dafa changé léegi. Am na ñu ne dañ koo jekku ci wàllu mystique wala façon de parler am ne nii la mel moom.
Xam nga ma ne déggoo ma ne la ku jiitu ñu xàmp sawtaat. Yal naa jiitu ñuy may xàmp, waaye man bu ma xàmp kenn.
Taxawaayam quoi.
Ci taxawaayam.
Communication am na ñu jàpp ni.
Am na ñu jàpp ne dañ koo jekku.
Lay waxee.
Waaye nag Yàlla daal moo yore ndam. Yàlla na ko Yàlla may ndam ba ak keneen koo Yàlla jox.
Mais ci côté communication Modou Lo, dañoo jàpp ni.
Ni mu daan waxee.
Ni mu daan waxee.
Waaw.
Ci yenn jàkkaarloo yi, mais bii daf ci xaw a sévère. Am na ñu ne dañ koo jekku ci musique. Ñu lay laaj soit moom façon waxinam la nii la mel ci yaram la, wala dañ koo jekku ci wàllu musique.
Li may jëkk a wax foofu, li may bala maa wax foofu, xam nga fu may waxee. Mooy Modou Lo bu masaa di ñëw, lu ne lay sangoo, lu ne lay xëppoo. Xoolal léegi buy ñëw ni muy teeyee def. Dafa teey, dama am na lu tax. Lay daan ak la muy defante ci seen kër la ko ba, këram la ko ba. Ndax ku ñëpp tufli nga tooy. Nit day teey.
Taxawaayu Boy Niang ba léegi ci côté.
Taxaw Boy Niang ba tey, ñoom ñëpp samay sët lañu. Ñoom ñëpp laay ñaanal nag.
Seydi Cheikh Yirum nu naan Cheikh Seydi Cheikh Yirum nu.
Yorum Ndumbaan.
Cheikh Sirum Yu Ndumbaan, waaw.
Waaw, dégg nga, di sëtu Cheikh Talla Buya te taalibe Cheikh Talla Buya. Gis nga fépp ay metti woppus màgg, ndax man ñëpp laa yilif, ñëpp laa jur, ñëpp ay samay sët, faraluma ci kenn. Moom door la day door a door, moom itam di door a jóg. Te kenn ku nekk Yow saa jógee ci sa kër di wuti ndam, danga naan ndam la maa koy indi, waaye ndam la Yàlla xam ku koy moom.
Mais amul xeex ci suuf nga foog?
Ak xeex kay gàññ, di nga fa gis mystique bu ne.
Moom Boy Niang?
Waaw.
Da nga jàpp ne ñu ngi koy xeex ci suuf?
Ñu ngi koy xeex ci suuf kay, waaye na moytu rek.
Na moytu.
Te ñaan lo lu mu ñaan.
Mbaru géwél yi la de. Mais na moytu quoi, géwél yëpp jóg nañ fi mu nekk nii.
Wallaay man mii sax géwél laa, waaye nag man faruma fenn. Ndax ñëpp samay sët lañu.
Dëgg la.
Yal na leen Yàlla may daal ndam lu sedd guy yi, te kenn ku am ndam yal nay sa njiglaay.
Yàlla na sa njiglaay.
Waaw.
Mais jàpp nga ne daal taxawaayu Modou dafa neexul la xool daal ci Laa ilaaha.
Neexuta daan de. Waaye nag Boy Niang it wëccut boppam de.
D'accord, ok, jërëjëf. Boy Niang waccul boppam, mais Modou Lo neexut a daan, ku Yàlla may mystique la. Fa la ñuy tëjee nag. Wax dëgg Yàlla, xaar nag li ci des jour ji mooy 5 la. Yàlla baax na, comme ci nekk sa wërsëg nga xam ni loolu la. Moom dafa ni waxul ne diwoy daan, mais dafa gis ci Modou Lo loo xam ne jàppul ni daan ko dina yomb, comme na mu ko waxoon ci Lac de Guiers. Alors bi ñuy ñëw nag mooy mbokk yi, yéen ngeen xam ne yaa ngi nekk ak sa jabar, mënuloo am doom, sa ndox oyof, am na poudre boo xam ne 22 plante lañ ko liggéeyee. Day yokk sa maniw, day tax nga am envie sëy. Booy sëy da ngay yëg bànneex, parce que am na ñuy sëy ak seen jabar duñ yëg bànneex. Ba pare it day raxas sa naq, raxas sa deret, day fajaale hémorroïde ak ndoxum siti. Bi ci gën a garaaw nag mooy day yokk ferñeente yi, parce que ferñeente yi su manqué sa soxna du mën a am doom. Beneen bi ci topp mooy pommade bi. Pommade bi day yokk ngóora, day yokk awra, da koy guddal, da koy dëgëral, ba pare day tax mu dijj. Moom mënu ko wax, mais dinañ ko wax. Pommade yaa ngi fi, poudre yaa ngi fi, comme ni ñu koy waxee. Pommade yi moom day yokk awra, ba pare day tax mu dëgër. Njariñu tegtalu sarax yi, jigéen ñi nga xam ne ñi nga am problème mu doom moom doo ci waxati. Nee nga ku ci am problème daal, benn point laa bëgg nga tontu ci, da nga koy xoolal, génneloo ko sarax, su amee doom mu soog laa fay.
Waaw, loolu dëgg la. Man toujours la ma daan def démb ak bërki démb rek moom laay def, ndax loolu la ma sama maam batale. Képp koo xam ne jigéen nga, nga nekk ci sa néegu sëy, mënoo am doom, boo ma yónnee ba ma seetal la ba pare, génneel la say sarax. Bu sarax yi génne, bu ci Yàlla àndee, bala nga maa fay dangaa teg sa doom sa kaw lal. Waaw, naka jekk nag it loolu laay liggéey, loolu laa am.
D'accord, léegi tegtalu sarax yi nga xam ni macha Allah, ku am problème mu këyit, ku am jafe-jafe, saa yu ko génneloo Yàlla sottil mbir mi. Loolu fan nga jëlee xam-xam boobu? Sa waajur la wala ndono la wala ci deret la?
Ah, ci waajur la, ci deret la. Ci waajur la, ci deret la, ndax képp koo xam ne fa nga jógee xam nga ko, la Yàlla def ci yow xam nga ko, ak la nga doon say waajur ak la ne ci sa deret. Noonu la fi demee. Sarax yu ma la digal nag, dama cee am digal mbaa ma am ci lu ma def.
Mais daf ci bari ñu bari ñoo xam ni da nga leen di wax sarax rek seen affaire sotti.
Waaw, balaa sa liggéeyee pare, bu sarax yi génne sax mën naa génn, ndax sarax yi la sarab laaj, boo ko defee ba pare, bala ngaa jot say bagage sax Yàlla mën naa lijjanti li ngay def.
D'accord, bi nga dalee faj ci wàllu doom ba tey, sëñ Saliou, ñu tëj, yàgg na. Nee nga 30 at ci wàllu jigéen ñi am doom. Kon dafa mel ni rab yàgg naa xeex ci wàllum sëy, rab Yàlla waa yàgg naa nekk ak nit, rab daa mën a dund. Donc ay at, donc ay junni at. Donc taxawaay jigéen ñi, lan moo tax muy faral di bari? Lu tax loolu?
Xam nga dañu naan feebar day am, parce que fibron ak yooyu ñuy wax yëpp, rab dina koy faral di def jigéen, soccet dina koy def, waaye lu ci bari rab dina ci rax nag, ndax di nga nekk ak sa jëkkër, Yàlla sunu borom nag ngeen bëggante lool, mais du ngeen mën a am une minute yu ngeen wax jàmm.
Mais dégg nañ la nga ne rab, mais am na ci ñoo xam ni dañ leen di def liggéey boo xam ne fu ñu toll dañuy xëpp deret ba duñ mën a jël ëmb.
Loolu dañ koy def.
Mosoo ci am bés koo xam ni jour bi mu jëlee, jour bi ñu ko jëlee, bu jëm moo ko jox lu mu naan ba fi wax yow mënut a jël ëmb.
Mënta fexe ba ëmb. Ba mu ñëwee fii nag, ba ma ko tegtalee ay saraxam, ah, maa ngi ciy ñaan ci Yàlla, Yàlla nag moom mën a may.
Kooku koy ëmb na, mi ngi ci ñetteelu weer, macha Allah, je touche du bois.
5 weer.
Macha Allah.
Léegi mu dugg 5 weer.
D'accord.
Du man nag, Yàlla la, ndax kenn mënul dara, Yàlla moo man.
Jërëjëf, lan ngay tàggoo?
Di ñaanal réew mi jàmm, di ko ñaanal sama bopp ak sama njaboot ak njaboot yépp nag, ndax njaboot gi ci àddina yépp sama njaboot la, bitim réew ak fii nu nekk ci Sénégal, daale monde yépp, maa ngi leen di ñaanal jàmm ak sutura ak gudd fan ak wér. Lépp lu fa waay di wut, loo yët say waajur rek nga bëgg, yal na leen ci Yàlla taxaw, te Yàlla taxaw nu taxaw mboolem jullit. At mi yal nay atum naataange, noo ngi ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, bu nu ciy génn yal na yegg ci alhamdulilahi rabbil alamin, ak naan ak naataange. Sëñ Mansour nag, yal na ko fi Yàlla bàyyi te bàyyi wér, mu yàgg ci jumaayam ji lool. Sëñ Muntaxa, yal na ko fi Yàlla yàggal.
Jumaa ji Yàlla nañ ko ubbee jàmm ak salaam, jumaay Tiwaawan.
Fàtte jiwaayu Tiwaawan yi, ubbi ko jàmm, nga julli ci ba mu màggat, ba muy raam, ba dootoo man dara. Yal na ko Yàlla def.
D'accord.
Di ñaanal waa Njaasaan, di ñaanal waa Tiwaawan, di ñaanal waa Kawlax, maa ngi ñaanal waa Kër Baay Laay. Yal na yem ñépp am jàmm.
Jërëjëf, Yàlla na ñëpp am jàmm. Serigne Saliou, mu nekkoon Ajaratu Fatou Ngom saltige.
Comme ni ñu koy waxee rek, euro million yi mi ngi fi. Ñu ngi ñaanal tamit suñu mbokku jàngu bi, chrétiens yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom baax a baax. At mi Yàlla nekk atum naataange. Donc nag euro million yaa ngoog, comme niñ leen ko waxee, jarut a laajte, da ngay yónnee xaalis, da nga koy fay. Boo mënul fay, bul woote. Di leen jox dig daje beneen. Jaaro yi nag mi ngi fi pour wàllu am-am, parce que am na ñoo xam ne lu mu am mu dem, lu ñu am seen loxo day bënn. Jërëjëf, merci beaucoup.